Xarit na ngay nangoo xalaat, te ngay xalaat lu am njariñ. Xalaat bu génnewul njariñ, dikkam ga dootu am xorom. Xarit na ngay nangoo xalaat, te ngay xalaat lu am njariñ. Xalaat bu génnewul njariñ, dikkam ga dootu am xorom. Na ngay xalaat ci sun Boroom, te ngay xalaat ci lim amal. Fexe jariñ sa doomi réew, wa gën nga féete woonërëm. Réew bu amul boroomi xel yu ñaw xalaat te koy fesal, du man di dox doxiinu mbër, nde ay ndëggoom dafay nagam. Réew moo fi gis doxin wa gaaw, di fitti mel ne ak ñanaaw. Xalaat yu sell yaa ko xiiw, ba ñépp soxla ay mbiram. Réew moo fi gis doxin wa gaaw, di fitti mel ne ak ñanaaw. Xalaat yu sell yaa ko xiiw, ba ñépp soxla ay mbiram.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbooleem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fi teew yëpp, di leen ziyaara bu baax, di jiital ci nuyoo googu ak ziyaar googu sunu kilifa yu tedd yi fi teew, nga xam ne ñooy kilifa jotaay bi, muy Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ak Sëriñ Afiya Buso, di ñi nga xam ne ñooy kilifa yi mbooloo mii fii ci Ndakaaru. Ñu ànd ak mbooloo mi di liggéeyal sun Boroom subhaanahu wa taala, di liggéeyal Rasulullahi, di liggéeyal Xaadim Rasul. Liggéey googu it ñu ànd koog mbooleem jëwriñ yi toftalu ci ñoom ñëpp, mooy ni ngeen ko xamee, sëñ Cheikhouna Bousso, sëñ Mamadou Diop, sëñ Cheikh Diop ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne topp nañ ci ñëpp. Ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen ndokkeel bu baax ci jotaay bu tedd bii, muy jotaay boo xam ne jotaayub nemmikonte la, di jotaayub saafonte, di jotaayu fàttalante, di jotaayu murid saadix. Lenn ci mbokki taalibe bi nga xam ne ci mbooloo bi lañ bokk, féete fii ci université, àjjuma ju jot rek ñoom dana fi faral def ay jotaay fële ca pavillon A ci hall bi, diggante 17 heures ba timis wala sax ba gannaaw timis, dafa daje di jàng alxuraan, di jàng xasiida, di jàng ci ndénkaani Sëriñ Tuubaa yi ak fàttali yi seenub sëriñ, waxtaanu seenub sëriñ, muy sunu sëriñ ñun ñëpp, di ko sell ki Sëriñ Mbàkke Abdullahi. Yàlla dogal tey seen yeneen mbokki taalibe yi nekk ci yeneen i gox fii ci Ndakaaru fekk si leen, ak sax yeneen mbokki taalibe yoo xam ne jóge nañ sax ci yeneen i barab. Am na ñu jóge ba Touba, ñii ba Thiès, ñii ba Ndar, ñii ba Mbuur, ñii ba feneen ak feneen. Kuréel bii nga xam ne moo doon jàng léegi, kuréel la boo xam ne gis ngeen njàng mi ni mu amee solo. Benn la ci kuréel xasida yi nga xam ne bokk nañ ci mbooloo mi. Kuréel bi njëkkoon a jàng mooy kuréel bi féeti fii ci université bi, te ku sell ko Sëriñ Mbàkke Abdoulaye tuddee ko Alhimma. Kuréel bi ci toftalu mooy kuréel bii di Masalikul Jinaan. Gis ngeen njàng mi ni mu amee solo, tabaarakallah. Bi ngeen daaneel sax, gis nga am na mbokk yi wax ne ndeysaan waruñoo daaneel, dañoo war a continuer, dañoo war a àggale. Tabaarakallah, yàlla na suñu Borom gën a dolli tawfiix bu baax rek, gën a wéral baat yi, gën leen cee dolli tawfiix. Wax dëgg, xol yi sedd na guy. Waaw, xol yi sedd na guy. Daanaka mel ne saa wax ne buñ yemoon ci njàngu kuréel bi yëkkate jotaay rek, daanaka doy na sëkk.
Waaw, tabaarakallaa, yàlla na suñu borom gën leen dolli tawfiix bu ngeen gën a mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, gën a mën a liggéeyal ko sell ki Sëriñ Mbàkke Abdullahi. Kuréel bii kuréel la boo xam ne ku sell moo ko tuddee Masaalikul Jinaan, mu soqi ko ca Tuubaa Xaayira ci njiital Sëriñ Lamp Mbàkke, moom la ci sëñ bi jiital. Ñëwoon tam wax dëgg fekk jataay bi, njàng fi njàng mu am solo, ñu leen ci sant bu baax, di sant mboolem mbokki taalibe bi yëpp ci taxawaay bi. Wax dëgg lii bu yéwénee rek mbokki taalibe bi ñëpp ci jàpp, kenn ku ne ak fa mu féete. Waaw, kenn ku ne ak fa mu féete. Sëñ Saliou Fall mook mbokki taalibe yi féete ci université bi yëpp, wax dëgg seen taxawaay rafet na lool. Jataay yi nga xam ne ajjuma ju jot danañ ko fi amal, ñoom ñoo jiite lépp. Ñun nag danañu ñëw léeg-léeg, ku mel ni maag sëñ Cheikh Diop, léeg-léeg ñu fekk si leen, jàppale leen ci. Waaye ñoom wax dëgg jàmbaar lañ lool ci liggéey bi. Mboolem ñi jàpp ci liggéey bi, xidma geeg lépp rek, sant nañ tabaarakallah, ñoom sëñ Ousseynou Diba, sëñ Mourtala Seck ak sëñ Abdoulaye Sylla ak mbooleem mbokki taalibe bi ci des yëpp. Mu ne su co dañuy wax naan ko lim juum, waaye kenn ku ne fa nga taxawee rek suñu borom xam na ko. Yàlla na suñu borom nangu liggéey bi yëpp, dafa leen tawfiq bu baax ak ngërëm ci barkeb ku sell ki Sëriñ Mbàkke Abdullahi, barkeb Xaadim Rasul. Su ko defee kon dañuy rek wéyal programme bi ci nañ ko tëralee woon, te mooy def waxtaan woo xam ne day dellu ci njàngalem Sëriñ Tuubaa. Ñun sax suñu lépp ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci lay tënku. Buñ ci noppee dana am ko jàng benn fàttali, te mooy waxtaan yi nga xam ne suñu sëriñ ko sell ki Sëriñ Mbàkke Abdullah, Sëriñ Mbàkke Abdullahi moo koy def. Buñ ci noppee Sëriñ Lamp Mbàkke dana yëkkati ay bayit, ay bayit yu am solo yoo xam ne moom itam ku ko déglu rek danga ci jëlee ak dolliku bu baax a baax ci sa diggante ak sa boroom. Buñ ci noppee ñu jox Sëñ Abdul Xaadir, moom it mu toftal ci ay kàddu yu soññe, ñaan, ñu daal di yëkkate jataay bi. Su ko defee ma def benn leeral bu gàtt rek ci jataay yii. Loolu moo di dafa am na ko ko sell ki Sëriñ Mbàkke Abdoulaye tërale, lépp rek ci ndigalu ko sell ki ci lay doxee. Jataay yi ko sell ki Sëriñ Mbàkke Abdoulaye mii sunub sëriñ moo ci joxe ndigal. Ni mu ci joxe ndigal ak ni mu ko tëralee mooy képp koo xam ne ittiwoo na ko, soxla na ko, laaj na ko, dana jaar fi ñun, dana jaar ci ñi nga xam ne ñoo jëriñ, ku mu fi jaar rek wax ko, leeral ne moom de soxla na jataay bi. Su ko defee jëwriñ yooyu danañ ko àggale ci kilifa yi, muy sëñ Abdul Xaadir ak sëñ Afi. Ñoom ñooy jàpp bis, bis buñ jàpp rek ñu ànd ceeg ñoom. Noonu la ci ko sell ki Sëriñ Mbàkke Abdoulaye joxe ndigal. Su ko defee nag képp ku ko jàpp it bañ jox la ko, su ko defee mbokki taalibe bi yëpp daal lay fekk si, mbokki taalibe bi nekk ci gox yëpp daal lay fekk si, ñu yendoo jàng alxuraan ak xasiida, jàng ay fàttali waxtaan ndinkaan ci Sëriñ Tuuba, def ay jàng waxtaani ko sell ki, def itam ay jàng itam ay bayit, muy bayit yu am solo yooyu sëñ Lamp di faral di jàng. Su ko defee programme bi noonu lay tëddee. Su ko defee kon léegi jataayu tey bii, Sëriñ Cheikh Diop moom la ñuy njëkk a jox, mu daal di def benn waxtaan. Waxtaan wi nag thème bi mi ngi jëm ci yoonu murid saadix. Dana leeral ci yoonu murid saadix lan mooy murid saadix. Loolu lu mat a xam la, lu mat a waxtaane la, lu mat a fàttaliku la, lu mat a jàngale la. Ndax murid bi war ngaa xam yow yoon bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa awloo, mooy tax nga mën a jariñu. Al muridu, murid mooy lan? Al muridu, baatu murid mi ngi jóge ci iraada. Iraada mooy nammeel, mooy bëgg-bëgg. Ki nga xam ne nag nammeel mi ci biir xolam, kooku lañu tudde al muridu, te mooy ku bëgg dara, ku bëgg, aji nam, ku namm dara. Su ko defee nag damay faral di wax ne baatu muridu kese buñ ci yemee, da nga gis ne kon ñëpp ay murid lañu. Da nga gis ne ñëpp ay murid lañu kon, ndax ku nekk rek am na lu mu namm, am na lu mu bëgg. Waaye foofu laaj bii ñëw, ana ban mooy, ana ban murid moo tax kon Sëriñ Tuubaa di wax? Damay wax naan muus yi sax ay murid lañu. Waaw, ndax muus mi bëgg na jën, murid la ca jën boobu mu bëgg. Waaw, xaj bi sax murid la, ndax namm na yàpp, bëgg na ko. Waaw, waaye kon léegi ban murid kon moo tax Sëriñ Tuubaa di wax? Da nga gis ne doomu aadama dañoo séddale ko ñetti xaaj ci niñ nekkee ay murid.
Dafa am al muridu dunya, am al muridul axira, am al muridullaahi. Al muridu dunya mooy ki namm àdduna, nga xam ne moom àdduna rek la bëgg, moo ko tax a jóg. Àdduna mooy yëngoom, mooy ak dalam, yoonam ci àllaaxira, yoonam ci jaamu Yàlla wala lu jëm ci Yàlla. Kooku mooy al muridu dunya. Ñaareel mooy al muridul axira, mooy ki namm àllaaxira, bu la neex nga tudd ko al muridul janna, maanaam mooy ki nga xam ne moom day jaamu Yàlla ngir rek bëgg tàbbi aljanna ak ngir bëgg mucc ci sawara. Kooku mooy al muridul janna, di al muridul di ba tey al muridul axira. Boobu baax na, waaye na ànd bu ko gën. Loolu mooy al muridullaahi, mooy ki namm Yàlla, bëgg Yàlla, namm jëm ci Yàlla, namm am ngërëmal Yàlla. Kooku nag la Sëriñ Tuubaa woo. Waaw, Sëriñ Tuubaa wootewul muridu dunya, wootewul muridul janna, waaye muridullaahi la woote, ndax ay na muridullaahi la wax, ana ñu namm jëm ci Yàlla nañ ñu mu yóbbu leen. Léegi nag muridullaahi boobu nag moom lañ sëñ Cheikh Diop di war a leeral tey, kan mooy muridullaahi boobu, nan lay fexe ba doon saadix, ak wan yoon lay jaar ba mën a am lim bëgg te muy ngërëmal Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne isil muridu laa yuridu abada gayra ridar rahmaani xaysu qasada. Mu ne ab murid fépp fu mën a jublu dara du doon itteem dul am ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. Kon ñu jox sëñ Cheikh déglu ko, buñ ko dégloo rek loolu lépp dana mën a leer ci biir waxtaan wi, incha allahu taala.